Dénk leen ma seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi. Rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen.
Gannaaw accident boo xamante ni nag dal na leen ba ñu màggale Touba ba noppi di ñibbisi, bus boo xamante ni ci lañ yéegoon muy daw ba këpp, ñoom ñaar seeni cër daal di des ci biir oto. Xale bi nga xamante ni moom mooy Serigne Saliou Diop ak papam ji nga xamante ni moom mooy Assane Diop daal di fay jëlee li nga xamante ne moom mooy laago. Tey jii équipe bu Diaspora 221 daal di ñëw ci seen kër gile ngir xool naka la ñuy dundee bile mettit ak laago bi nga xamante ni dab na leen.
Leen bu baax a baax, téléspectateurs yu Diaspora 221. Tey ji nag ñoo ngi fii nga xamante ni moom mooy ci diwaanu Kër Massar, daal di fiy seet si nag ay malade yoo xamante ni dañoo defoon ab accident. Gannaaw rek ba ñu demee màggali Touba ba ñibbisi, fale leen nag bi la jëye mujj daal ba ki nga xamante ni moom mooy Assane Diop ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Saliou Diop, ñu daal di leen a amputé. Maanaam ki nga xamante ni moom mooy Assane Diop papa la ci Serigne Saliou, ndax moom papaam ñoo bokk ndey ak baay. Moom Assane benn tànkam lañ dagg, xale bi di Serigne Saliou ñu dagg ñaari tànkam yëpp. Loolu nag moo waral ñu daal di fi ñëw tey, gis si rek, xool si rek li nga xamante ne moom mooy situation bi ak mbir yi nu mu demee. Sëñ Assane, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi leen di fay bu baax, di leen sant bu baax si déplacement bi ak si teewaay bi ngeen teew.
Ñu gis ne ni nga ko waxee, accident ngeen def ba ngeen demee Touba bay ñibbisi, ndax mën nga dellu soit ci mbir yi?
Waaw, mbir yi moom mën naa si delluwaat parce que jël nañ oto, man guddi gi laa topp. Léegi ba ñëwee si diggante appuyage bi, ma nga xam ne dugg nañ appuyage bi, fekk boobu chauffeur bi lam doon daw bëri na, mais ndogalu Yàlla bu ñëwee ñëw na. Après si la jëkk ba si yàgg oto bi di ralentir, di féqu, ma jóg taxaw, man leen oto bi de day këpp. Ni ma waxee noonu si la oto bi këppoo. Léegi oto bi ba mu këppoo, fekk boobu sëñ Saliou moo ngi sam wet, man maa ko uufoon. Léegi saisi fekk ñu fa dagg tànk yi. Léegi bañ daggee tànk yi, nit ñi daw di jëkkante pour génn. Xam nga ku ne da ngay sëf sa bopp pour porte bi. Ma xool porte bu fees, moom xale la, ma jox ko benn gaañ, gaañ bi ñëw génne ko. Instant yi boobu ma jóg taxaw, fekk sama tànk dagg na ba des si biir oto bi. Léegi man ma soxoo moom ak métit bi, ma xool porte bi, porte bu fees, si laa tëbee nag si verre yi, dal si tëli bi, xottu biteel yi dugg sama biir yaram. Mais boobu ak sama tàngooru yaram ak sama métit ak xale bi, ma bërëngu nag, di bërëngu bërëngu ba si trottoir tëli, xam day am ñax, ma tëdd si ñax yi bañ sama yaram kolewu quoi ak deret ji. Ma toog, sama tànk bi nag di xelli. Boobu sapeur ñëwagul, ambulance ñëwagul. Ma toog foofu ba ca yàgg ma simmeeku, jël sama boobu xotti ko, taxale ko ba mu dëgër, ma takk sama tànk pour deret ji wàññee ko. Ma toog nag di récupérer, di récupérer. Après si la sapeur ñëwee, njëkk a yóbbu sëñ Saliou. Ba ñu yóbboo sëñ Saliou, après ñu jël si ma, ma fekkaat fa sëñ Saliou. Léegi bañ ma jëlee tout droit, dama egg si hôpital Ndiarème rek, ñu ne kii yóbbu leen ko bloc, directement bloc, parce que lu génne si deret bëri na. Ma ñëw, ñu toog noonu, sampal ma ay butéel ba ma mën a waxtaan ak ñoom. Ma yeewu, xamula ko, munu mais si nga xam ne sa tànk bi dañ koy daggaat. Ma ne ko non, non, loolu mënul nekk, tànk kenn du ko dagg ñaari yoon. Munu ma sa tànk bi dagg na ba des si oto ba, mais instant yi yax bi daa xelli deret ba yax bi même bu wéree sax du attan sa poids, foog ñu dagg ko. Ma ne ko kon sant Yàlla rek, comme que dagg rek moo si nekk yoon, te it loolu seen liggéey la, def leen ko. Après si lañ ko daggee, ñaw ko mu toll fii. Mais loolu lépp nag dañ si dolli sant Yàlla rek, parce que lu tax dañ si dolli sant Yàlla, da fekk mu jiitu suñ juddu. Yàlla suñu borom lu mu tracé rek, jaam bi mun si dara, parce que ñun sàkkuñ suñu bopp. Bu ñu xëyee suba, Yàlla moo ñu sàkk, lu ko neex la ñuy def. Kon lii bu amee dañ si ànd ak gëm Yàlla. Saliou nag lu ko dal metti na, parce que xale la, tolloogu si buntu àddunaam. Man tamit tollooguma sama buntu àdduna, mais moom moo gën a nekk xale. Moom nañ ko dimbali mu am ñaari tànk, moo tànk poosé yi mu si mën a dox di continuer jàngam. Man mii tamit war naa mën a am tànk. Man maçon laa doon liggéey, dama doon xëy suba di liggéey maçon, di wàcc di am sama journée. Léegi mënutuma ko liggéey. Kon genre yu mel noonu dañuy soxla ndimbal ku leen jàppale si wàllu ordonnance yi, Déplacement départ, des fois bu ñu jëlee oto sax, ñaari taxi di ko yóbbu Guédiawaye, hôpital Roi Baudouin.
Ngeen di fajoo.
Des fois ñu fajoo foofu, mais kii léegi CTO lay fajoo. CTO, chaque 3 jours mu dem CTO. Boo dem di nga fay 10 000, boo ñëw di nga fay 10 000. Léegi boo amul ku la jàppale, dëkkandoo yi ñooy ñëw di la dimbali, ñuy sànni la 1000 francs, mais doo ko xeeb. Mais loolu ngay mën a dajaloo pour paas yi, kenn bañ la xamal. Léegi nag ñun dañuy sàkku ndimbal, comme que gis nañ ni lii dafa metti, bëgg nañ kuñ si jàppale, parce que doomu aadama moom boo ko jàppalee rek ba mu wér, jàppale nga sa bopp. Ñun loolu lañ soxla woon.
Kon accident bi muy am, ci oto bi la seen tànk yi des, soxlawul jotoo leen sax dem hôpital mu dañ.
Waaw, parce que soog ba muy am, man boobu jóg naa taxaw, parce que xam naa ne oto bi day këpp, parce que oto bi diree ko doon du yàgg. Mais chaise yi ba ñu fekkee sase, man fa ma tegoon sama tànk foofu, sase bi foofu moo foq. Léegi ba foqoo, man dama jóg taxaw rek surux. Léegi ma yëkkati sëñ Saliou, fekk nag boobu këtt na tànk ba, mais tànk bi kenn mënu ko gis. Léegi man mënu ma yëkkatee sëñ Saliou, ma daanu, parce que xam nga day kon benn tànk laay dese. Ma ànd ak moom, gars yi xam ne kii gaañu na, ñu jël ko yóbbu. Ba après nag si laa génnee, fekk boobu tànk bi des na, mais foofu maa ngi fi jàngoonte jàngoonte bu metti. Sama yaram bi di ginnaaw gi lépp ay biteel la, xottu biteel bi dugg na ci sama tànk yi, xoteeku na, mais lépp ma delloowaat ko suñu boroom, ma delloowaat ko suñu boroom. Ma xam ne Yàlla man bindul moom man kese, bind na fi ay nit. Tey am na ñoo xamante ne si biir oto bi am na ay moor.
Am na ay moor, à peu près ñaata moor la?
Parce que man moor yi mënu ma leen compter woon, parce que lu tax mënu ma leen compter woon, instant boobu sama tànk yi moo ngi sotti deret, maa ngi tëdd fu ma tëdd, bëgguma kenn laal ma. Des fois sama bët yi fulu, kon nga xam ne maa ngi wàññee ko deret, ma toog. Mais sapeur yi des fois damay gis ñu dugg, kuñ dugg, buñ duggee si oto, buñ la génnee dañ lay muur tegale à côté, ma xam ne ñooñu bokkatuñu. Des fois ma gis ñoo xamante ne seen loxo yi tamit këtt na, kon nga xam ne soog bi metti woon na.
Ban genre oto la woon, car la wala la?
Mooy biis yu mag yi, biis yu mag yi nga xam ne boo toogee siège yi si kaw lay nekk. Waaw, xam nga yooyu seen xott yi dëgërul. Waaw, biis yooyu la, waaw.
Sëñ Saliou, mën nañoo wax ak moom. Sëñ Saliou, ñu ngi lay.
Man leen fay, mbokk jullit.
Accident bi muy am, ndax yëgoon nga ko?
Waaw.
Nan nga ko yëgee?
Boobu sama papa Assane moo ma yee, mun ma: "Saliou, jugal, guddi na, ñu dem." Bañ demee ba si yoon, ñu jël fa oto. Bañ demee nag ba si côté péage bi, Assane, sama papa Assane daal may tàpp, daal may yee, dama naan: "Saliou, jugal, bi saa këpp." Mu jóg, mu daal may téye, daal may def nii. Léegi boo fekk moom tànk bi surux na. Léegi ba ñu ko tee benn tànkam bi, si la Assane daal daanu. Léegi foofu boo fekk man sama ñaari tànk yi këttul woon, te boobu may dox. Ma génn, gisuma Assane, ma daal di duggaat. Ni ma ko gisee ba pare, sama tànk bi mu daal bay génn, sama tànk bi kët. Benn moo njëkk kët, beneen siège daa koy fekk si, mu daal di kët foofu nag. Ba mu këttee ba pare, benn machine ñëw daan may foofu, daal may yëkkati. Assane ne ko: "Njëkk leen yóbbu kee, parce que sama doom la." Ñu daal may yen, daal may yóbbu. Léegi ba ma yóbbee, ma toog fa lu ma ñaar xippi. Assane ba Assane xippi na bu yàgg ba gis sama ñoom pap, moom mu daal xippi, daal gis sama pap. Maa bëgg nag ngeen jàppale sama papa Assane, wutoo ko tànk, ak man tam ngeen jàppale ma, wutoo ma samay tànk, moom ñu mën dox comme ni ñu doon doxee woon.
Accident bi mu amee, bi nga gisee sa tànk yi, ndax tiitoo woon ak yooyu?
Déedéet, sant Yàlla loolu, nga xam ne lii ndogal la, li Yàlla wax kenn mën si dara.
Delloowaat sama xel si Yàlla. Ba may génn, avant ma dugg si biis, fekk na boobu bind naa sama loxo bi Alxuraan. Ba ma duggee laa jiital, mu jiital tànk bi. Léegi si laa dem mu kët bi ñëw kët. Mu toog ba si yàgg tànk bi sedd, mu toogaat tuuti bii di metti. Léegi benn grand bu mu ñëwee daal takk tànk bi, takk ba mu dëgër, daal jël bi takkay takk benn takk, jël bi takk ñaar takk.
Nii nii tànk yi guddi gi du la sonal ak mettit beeg yooyu?
Guddi gi moom du ma nelaw ndax tànk bi day metti.
Booy faju hôpital tam day metti ba léegi?
Ma faj hôpital déedéet, boobu bi metti dama koy muñ.
Lan ngay wax kilifa yi lay dégloog ñi lancé cagnotte beeg yooyu noonu ngir jàppale la, ngir nga jàppale la nga mën a wéyal sa jàng, ñu jëndal la chaise, wutal la ay tànk ak yooyu noonu?
Maa bëgg nag boo képp kuy moroomu jullit, muy Macky Sall, muy Marème Faye Sall, muy mbokk, muy président yëpp, ku mënti doon nañu jàppale, dimbali ñu, utal ñu ay tànk.
Assane, mën nañu waxaat rek ci cagnotte bi, ndax dégg nañ ñu ne lancé nañ leen cagnotte ngir jàppale leen, ndax jotagum ngeen cagnotte bi, xaalis bi?
Waaw, xaalis bi moom wax dëgg Yàlla jotaguñ ko. Waaw, wax dëgg Yàlla jotaguñ ko, waaw.
Mais ñi lancé cagnotte bi, yéen a ngi déggante ak ñoom?
Waaw, ñoo ngi déggante ak ñoom, mais des fois tamit am lu ñuy jox, waaw.
Pour jàppale leen déplacement yi, garab yi.
Déplacement yi pour garab yi, des fois am ñu jox, waaw, mais lu ñu mënta jox daal du ñu xeeb. Waaw, ñun lu ñu mënta jox rek du ñu xeeb, waaw.
D'accord, mi ngi noonu mbokk yi, mu nekk ñoom ñaar ñi nga xamante ni gaañu nañ ci accident bi. Cagnotte bi ja jaakaar naa ne biñ ko lancé ak léegi mu ngi bëgg a yàgg. Képp koo xamante ne da ngay autorité, ñëpp ñi nga xamante ne dañuy bonne volonté, dañ si mën a jàpp. Numéro yi nga xamante ne si la ñuy yónnee Wave yeeg Orange Money yëpp dinañ ko affiché ci li nga xamante ne moom mooy au bas de l'écran. Képp ku leen bëgg a jàppale nga jàppale leen. Maire dëkk bi, président de la République ni nga ko waxee, Marème Faye Sall, bonne volonté yi, Servir le Sénégal, fondation bi, ñëpp dinañ jàpp incha Allah ci li nga xamante ne moom mooy cagnotte bi. 2 millions lañ ko fixé, mais bëgg nañ mu romb ay 20 millions ak yooyu noonu ngir ñu mën leen a jàppale, ñu mën a wéyal li nga xamante ne moom mooy seen activité. Xale bi day jàng ba léegi, mu ngi école. Bëgg nañ aussi mu bañ a di handicap bi bañ a nekk loo xamante ne dafay yàq jàngam ak yeneen ak yeneen. Dañuy wéy rek dem déglu ki nga xamante ne moom mooy waajur bu jigéen xale bi, sekk ak moom tamit waxtaan. Ñu ngi toogaat ak beneen membre ci famille bi, Abdou Diop. Moom nag mag la ci Assane mi nga xamante ne moom mooy nijaay xale bi de Sëriñ Saliou ñu dagg tànk yi. Assane tamit benn tànkam dañ ko dagg. Abdou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay.
Sa ñaari mbokk yi demoon màggal Touba, bi ñu ñibbi si accident bi dal leen. Yéen kër gi naka ngeen yëgee ne dañu def accident?
Waaw, dañoo tëdd ba guddi ay 6 heures du matin, ñu wooñ téléphone nañu Assane dafa def choc mook Sëñ Saliou, mais choc bi garaawul, seen tànk yi ñoo xoosu, affaire yooyu noonu. Ñu tëddaat continuer suñu nelaw ba ay 11 heures midi, ma woo leen ne ndax génn nañ, ñu ne noo génnaguñ. Comprendre nga, ñu dem ba mu yàgg ñu ne noo tànk Assane dañ ko dagg ci suuf rek fi muy solee dàll bi. Loolu la ñuy expliquer. Ñu gën a dalal xel, delloowaat suñu xel si Yàlla. Ñu ma laajte ana Sëñ Saliou, ñu ne moom yeewoogul ba léegi, mi ngi ci bloc, yeewoogul. Après par la suite la ñu wootewaat, ñu ni Assane dañoo dagg tànk bi, dépassé na genou bi, mais Sëñ Saliou yeewu na moom it, dañoo éliminer ñaari tànk yi. Loolu lañ ci jotee.
Ñoom ban hôpital lañ nekkoon?
Njaareem. Njaareem lañ nekkoon, def fa 2 jours, 3 jours ñu génnee leen. 3 jours lañ fa def, ñu génne leen, indi leen Dakar. Fii li ci des fii lañ ko doon fajoo. Ñaari yoon bi ñu jógee màggal géeg léegi, ñaari yoon lañ def passement principal, ñaari yoon.
Ñaari yoon ci blessure yi ñu am.
Ñaari yoon donc lañ demagum hôpital principal. Te suñ benn dëkkandoo moo ñu doon utal rendez-vous bu nekk fii si koñ bi, ku baax si ñun, moo ñu utal rendez-vous, ñu dem foofu, ñu defal ko passement, bàyyiwaat ko. Après bi mu fi mujjee ñëw, dafa ne CTO la ñuy mujjee dem, parce que benn tànk gauche Sëñ Saliou bi, yax bi dafa génn, amul yàpp bu ko téye, yax bi moo génn, te loolu day gën a affecté wu. Loolu lañ wax, il faut ñu yóbbu ko CTO, ñu daggaat yax bi ci biir pour góom bi mën a muuru.
Actuellement nii dañu war a daggaat tànk bi.
Waaw, yax bi dañ ko war a daggaat pour góom bi mën a wér quoi.
Mais fii yax baa ngi génn, góom bi du wér. Loolu la médecin bi expliqué.
Loolu waxuñu leen kañ la ak frais yi nu mu toll ak yooyu?
Waxaguñ ñu kañ la nag, mais def na ma naa ko yóbbu hôpital. Su ma ko yóbbu hôpital, ñoom lu ci war dinañ ko wax, dinañ ko def tamit, mais xamaguñ ñaata la.
D'accord, ndax duñu toog di am lu leen métti wala ñuy jooy ndax seen cër yi nga xamante ne manqué na ak yooyu?
Waaw, sëñ Saliou moom bëccëg gi moom day waxtaan ak ñun, def lu ko neex, mais guddi gi 1 heure ba 6 heures du matin du nelaw. Tànk bi lay jàmbat, benn tànk gauche bi day métti de trop, ba koy day yuuxu, ngay jox garabu calmant sax, mais du mën nelaw. Waaw, da koy sonal guddi gi, guddi gi daal du nelaw moom. Même Assane aussi noonu, des fois tànk bi xaw ko sonal, xam nga day tëdd ba guddi sax tiit si nelaw, yaakaar ne mais ñaari tànkam jóg, mais bu kiiwee day tëddaat.
D'accord, léegi lan ngeen di xaar ci ñi nga xamante ne ñu ngi lancé cagnotte bi pour jàppale leen ak yooyu? Bëgg-bëgg bi fan la toll exactement? Ñaata ngeen soxla?
Waaw, ñun moom nañ ñu fajal ba ñu wér rek, buñ lu ñu mënta am, lu ñu mën a am te ñuy wér rek, mën a nekkaat seen activité, mu ñun moo ñu gënal. Waaw, du xaalis du dara, parce que cër kenn mënu ko jënd, waaye nañ ñu dimbali rek te Yàlla tax, fajal ñu leen ba ñu wér, ba ñu mën a delluwaat seen soxla. Ñun loolu rek la ñuy ñaan, waaw.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf waay.